Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur yu Flash TV yi safa di seetaan ak di ñu bàyyi xel saa su ne, dal leen seen édition du soir. Tey nag ñu fas yéenee jàngat li nga xamante ni xew na ci réew mi, muy accusation de viol bi ñu def le président du PASTEF, monsieur Ousmane Sonko, di député du peuple. Moom nga xamante ni nag def nañ ay accusation ak la ci xew yëpp, dinañ ko jàng nag ànd teg sama consultant ki nga xamante ni mooy monsieur Abdou Samad. Monsieur Abdou Samad, maa ngi lay ziar.
Sëñ Cheikh, ñoo ngi lay dellu ziar bu baax a baax, di ziar mboolem ñu ñu suivre ci seen Flash TV, di ziar bu baax a baax, di tàmbale kaddu rek di kaddu njaal, di jaal soxna Njóoba ñaan, di soxna sëñ Muntaxa, di ko jaal sëñ Mamour Mbacke, di ko jaal sëñ Maam Thierno, ñooy di ko jaal mboolem Sénégal daal, sëñ Cheikh, wasalaam.
Waaw, sëñ Abdou Samad, ñooñu ñu ngi leen di jàll, di ñaan suñu borom xare leen àjjana su foofu ci kam. Waaye comme ni ñu ko waxoon rek, njàngat mi nga xamante ni moom lañ koo jàngat ci li xew ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ndax xel nangu na liñ accusé Ousmane Sonko?
Waaw sëñ Cheikh, loolu moom dëgg, comme ni ñu ko waxee rek, lu ay di njàmbat depuis un certain temps, mun naa ne depuis le 3 ba léegi, mun naa ne depuis le 3 ba léegi daanaka Sénégal loolu mooy li nga xamante moom moo fi nekk. Kon bu loolu moo fi nekk, ñu koy wax. Mu nekk la nga xam ne affaire de mœurs la. Mu nekk entre un député du peuple et un président de parti ak it ka nga xam ne privé la. Am na aussi au fur et à mesure ñu dem ci débat bi, dinañ ci génne yi nga xamante ne moo nekk ci biir. Waaye moom pour le moment moom dañuy def laaj rek, mais xam naa li nga xam ne moom moo jot a feeñ moom. Wax dëgg fa la, pour liñ ci jot a jàngat moom nekkul la nga xamante ne moom dal na xel daal, te aussi nekkul la nga xam lu xel mën a nangul daal.
Waaw, ñun ñoo ko dégg noonu yëpp ci média bi ba le président Ousmane Sonko def ci conférence de presse. Moom ñu bëri sax dañ doon laam-laamee am na wala amul, doon na dem ci salon de massage bi wala, waaye moom moo def déclaration. Wax na daan na fa dem, mais li fa tax mu fa daan dem, da daan faju. Mais ba lii fekk ko fa, est-ce que moom tamit amul benn part foo xamante ni dafa fautif?
Waaw, dëgg la. Xam nga faju moom, faju moom, nit ki moom yaakaar naa bu amee la xam ne moo koy metti. Léegi avant ñu egg faju ak faju, il faut ñu leeral population bi li nga xamante moom moo dal Sonko. Ndax yaakaar naa loolu jomb ma, jombul keneen, jombul keneen. Te nekkul la nga xamante ne lu ñu mën a faj la, c'est incurable. Parce que aussi bu fee leen benn solution moo fi ne, te solution boobu aussi nekkul solution bu garantie à 100 %, mooy opération. Te loolu maanaam feebar boobu fi ñu ko jëlee, maanaam fi mu mën a jógee mooy soit bi mu nekkee xale ni mu doon doxee moo baaxul, wala mën na koo jëlee aussi ci sport ba sport de combat la. Étant donné que aussi man je pense que aussi Sonko amaan na ci sport de combat la ko jëlee. Ndax moom pratiquant la.
Ndax moom day def arts martiaux.
Day def arts martiaux. Ba loolu sax defoon na nekkoon li nga xamante moom moo ko gàllankoor. Léegi loolu maam li ci mën a nekk mooy parce que daa am ñaar yu am: massage ak thérapeutique. Massage dafay soulager, dafa nekk la nga xam ne luy relaxer la. Léegi thérapeutique moom mooy faj. Sonko li ko dal c'est incurable, c'est incurable. Léegi nag miracle nag mën na ñëw suñ borom faj ko, mais c'est incurable. Léegi li moo def mooy def ay séance de massage ya nga xamante ne loolu dina ko relaxer. Loolu mooy li nga feebar bi nga xamante moom moo ko jot. Moom jombul kenn, nekkul la nga xamante ne aussi xëy na nattu suñu borom la. Maam li nga xamante moom moo ko ci mën a dimbale, maanaam muy dox lu bari, marche. Au moins war nga mën a dox li nga xam ne par jour yi mën nga dox lu tolloog 5 kilomètres wala 10 kilomètres. Loolu aussi boo koy def, au fur et à mesure ngay dem, mën nga dem ba suñu borom dimbale la, maanaam douleur yooyu ngay yëg dootoo ko yëgati. Léegi ñu ñëw ci question bi. Ñi naan maam Sonko war na faa dem, waru fa dem. Au début man maa doon dégg ñi nga xamante ne ci parti am lañ bokk, ñoo ngi waxaan Sonko mosu faa dem, waru faa dem. Léegi moom waru woon li tax mu génn, parce que pour man war na génn wax leeral, parce que daa am laa xam ne lu ñu ooyee effet millefeuille ci information. Comme information yaa ngi jël, maa ngi gis sax benn site ba nga xamante ne ñoo ngi moo ngi posté woon benn fii wane que ne kii la Sonko violé, alors que kooku noonu du ki nga xam ne mooy Adji Raby Sarr.
Mooy Cheikh Yérim Seck sax.
Waaw.
Def na ko te kooku
mooy Yérim Post, mooy kooku. Waaw, mooy actrice la ba nga xamante ne day jouer cinéma, moom nigériane la, moo ngi tudd Abia. Waaw, kon kooku xaw ma aussi la ban intention lañ jël foofu def loolu. Loolu aussi wane na loolu li war na mën a tax, loolu bokk na ci li tax Sonko Génn wax pour leeral, wane na ne moom dafa doon dem.
génn.
Aussi wax na raison yi tax mu dem faa yoon ak am yëpp, parce que spa la, institut spa la. Sénégal fii nii amagul benn kinésithérapeute ba nga xamante ne am nga fi benn cabinet. Donc moom parce que yow loi yi mayeegul loo kii yegul, maanaam autorisé pour autorisation nga am ko day xaw a jafe. Léegi nag ñoom ils sont obligés wala elles sont obligées de ñu def benn institut spa nga xamante ne day nekk ci massage af beauté ak yooyu noonu, nga xamante ne coiffure ak yooyu noonu. Léegi moom aussi comme sénégalais la.
Pour man am na droit dem fa.
Dem fa.
Mais aussi comme Sonko la, xëy na au fur et à mesure ñu dem, dinañ wane xëy na aussi waroon na mën a.
Léegi tamit ci kaw loolu, maanaam Ousmane Sonko war na fa dem, dëgg la, parce que faju moo ko fa yóbbu. Mais moom bi mu fa doon dem, moom ci boppam moo ko waxal boppam, nee na gars yi ñu ngi ko doon tegal ndëgg sërëx. Maanaam doon ko waajal loo nga xamante ni foofu muy fajoo, foofu lañ ko foofu na lañ ko nar a complot. Ba ndax sax ne mbir mi def ci rax complot, est-ce que moom tamit, comme que loolu prévenir nañ ko, mënu ci woon jël ay matuwaay balaa lii di ko dal?
Waaw, dëgg la, maam mbiri moom en aucun cas moom, comme li ñu koy wax rek, Sonko c'est l'homme à abattre ici au Sénégal dans le domaine politique.
Kon yow da nga jàpp ne mbir mi politique da ci rax?
Non, politique ak en aucun cas moom politique moom mënu ci rak ñàkk a rax. Parce que aussi loolu aussi dafa bokk ci réalité bi. Ndax tey jii nii maanaam du question dama ko cautionné. Man ni maanaam par exemple man ni may gisee politique, man bu may politique mooy maanaam dama ko nit ki moo lay attaqué, dama lay attaqué ci ay idée, ci xeex. Mais comme politique Machiavel ñëpp jàng nañ ko. Maanaam di nga xool ni nga déstabiliser sa adversaire, ni moom ni nga xool yenn failles ya nga xam anti adversaire bi def na ko, nga jàpp fa. Mais lii moom ak le dossier bi jote wone agum, maanaam politique rax na ci. Waaw, en aucun cas. Mais aussi moom aussi waroon na xam ne ndax da ngay xool affaire fa mu commencé, maanaam bañ ko rajee, buñ ko rajee mu jógee foofu noonu ak coow li am assemblée ak affaire 94 milliards ak mbooleem révélation yi nga xam ne moom mu koy def.
Pétrole beeg gaz bi.
Pétrole beeg gaz bi ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne moom ci biir. Kon moom waroon na xam ne à chaque instant, te moom il l'a dit, wax nañ ko woon, nee nañ ko à chaque instant dañ ko doon wax naan yow sa feebar bi ci la gars yi di jaar pour def la ñuy def.
Pour defal la
Kon waroon prudent ba nga xamante ne lii yëpp pour man waru ko woon. Te lii ça ne date pas d'aujourd'hui, ndax bu boo remonté histoire fekkee wuñ ko, mais dañuy lire, dañuy jàng. Le cas de Mamadou Dia.
Mamadou Dia, waaw.
Mamadou Dia aussi nekk na fi cas ba nga xamante ne ak un certain Blondin Diop, Amadou Blondin Diop ko aussi il a été assassiné, ak li nga xamante ne moom moo nekkoon entre Senghor et Cheikh Anta.
Cheikh Anta, waay.
Ak mboolem yi nga xamante ne.
Ba ci maître Abdoulaye Wade.
Maître Abdoulaye Wade aussi ak.
Li mu dajoon ak Abdou Diouf.
Ak Abdou Diouf ak yooyu noonu. Ak li fi jot a jaar, moom waroon na xam ne en aucun cas moom gars yi nañ nekk ci kawam. Kon lii fay la ba xam moom aussi Sonko il a péché dans sa communication. Parce que pour man xëy na peut dafa nekkoon sous le défensif. Waaw, sous le défensif moo tax mu feeñal la nga xamante ne adversaire am ëllëg mun na ci sukkandiku pour jéem ko xeex. Waaw, loolu aussi maanaam li may wax.
Mais est-ce que jàppoo ne tamit moom dañ ko booster, maanaam poussé ba mu xaawi suturaam? Parce que ñëpp mënoon nañoo bañ a xam feebaru Sonko. Te loolu pour man defet la ci moom.
Waaw, loolu moom j'avoue que maanaam ci li ma jàngat mooy loolu c'est une réalité. Parce que boo seetloo ñi, boo dégloo ñi nga xamante ne ci parti bi lañ bokk, ñoom am na ñu bëri ñi nga xam yëguwuñ ne Ousmane Sonko am na feebar.
Am na feebar.
Man sax souvent damay posé question: est-ce que ay soxnaam sax xamoon nañ ne Sonko am na kii? Ndax Sénégalais moom da ciy am ñi nga xamante ne maanaam feebar am na, feebar yoo xam bu la dalee doo bëgg nit ñi xam ko.
Xam ko.
Da ngay bëgg a protéger wala ngay bañ a sonal ñi nga xam ne ñoom ñooy sa entourage. Voilà preuve fi nga xamante ne fa la njëkkoon a nekk doon massé wu 200 millions. Am na tey d'après les informations que nous avons, am na benn partisan ba nga xam ne il est à l'étranger, moom fexe na ba nee na moo ut numéro pour mu jëlal ko fa ay séances yi nga xam ne moo ko jël en charge. Waa parti bi aussi ñoom nee na ñoom aussi yëguñ ko woon. Buñ ko yëgoon dinañ ci def seen dërëm. Loolu aussi maam nekk na la nga xamante ne pour man xëy na Sonko da ko doon nëbbu.
Ñu xaawi suturaam.
Ñu xaawi far ñu xaawi suturaam.
Waaw, beneen bi tamit mooy comme li nga ko wax ni leen complot mi ngi ci biir si ci wàllum gouvernement beeg yooyu. Parce que tamit nee nañ ki nga xamante ni sax moo jël si ndaw si kooku, maanaam benn doomu responsable APR la. Ba pare tamit 21 heures ko xam ne couvre-feu la nekk. Kon soxna si 21 heures mu am autorité ba génn ba oto di ko jël seeg yooyu yëpp. Ba pare tamit ki nga xamante ni moom salon bi wax na ne moom ndaw si yàgg naa tëgg dil bi.
Waaw, ki nga loolu c'est une réalité. Ki nga xam ne moom salon bi di Ndeye Khady Ndiaye. Déglu naa son avocat, mais man aussi am na benn côté ba nga xamante ne am na benn partie ba nga xamante ne xaw na louche tuuti pour man. Parce que comment se fait-il que yow nga ne kii maam xaw nga ko soupçonné, yaa ngi dégg mu naan, yaa ngi dégg téléphone, muy woote téléphone. Nga xam ne parce que gis nga tey boo yoree benn institut wala nga yor benn cabinet, lii sa devoir mooy ni ngay protéger say employés, noonu nga war a protéger say clients. Kenn warta xam fii ak fii, dafa am la nga xamante ne c'est confidentiel.
C'est confidentiel.
Kenn warta xam kii fii lay faju wala fii lay defee lii. Kon foofu aussi maanaam moom ba dès l'instant mu dégg loolu rek, waroon na mën a anticiper.
Loolu laa sax damay d'accord yow, parce que moom foofu. Kooku employé am la. Bu fekkee dafa benn employé am bu bëgg a tegal piège benn client am, normalement waroon na ko teel a arrêté. Mais moom dafa xool ba affaire bi am. Est-ce que tamit ñu bëri ñu jàpp nañu moom tamit ci mbir mi la bokk?
Waaw, man aussi, man moom franchement parlant.
Au début, comme xuusuma woon ci mbirim ba ci biir, waaye moo xuusee mbirim ba ci biir, gis naa ne maanaam am na benn petit piège ba nga xam ne am na foofu. Xamaguma nag, mais man d'après sama li ma jàngat, maanaam gis naa ne moom elle a été trop négligent. Te aussi du ma bett aussi, parce que moo wax, maa ngi dégg benn interview, parce que interview yi mu def dafa bari aussi.
Dafa bari yooyu.
Maa ngi dégg benn interview mooy wax naan maanaam Sonko da doon ñëw, da doon camoufler yooyu noonu. Kon man du ma bett, parce que nee na foofu na am na ay caméra de surveillance. Léegi am na quatre caméras de surveillance, mais lii problème bi mooy boo demee à la source doo fekk vidéo bi.
Loolu doy na war.
Loolu mooy problème aussi. Kër yi nga xamante ne ñoo nekk dans les alentours, kër yi nga xam ne ñoo nekk dans les alentours, léegi boo fa demee pour mën a ab vidéo bi, vidéo aussi nekk, parce que kër yooyu mooy mën a xam ki jël si ndaw si kan la.
Ki jël si ndaw si kan.
Maanaam foofu noonu kii xëy na peut-être avocat Sonko mën nañoo def réquisition pour mën a am
Ba beneen bi tamit ñu rebondir ci maanaam plainte bi xale bi bind.
Waaw, fala
Ñu bëri ñu ngi laaj naan ban niveau jàng la, parce que dafa gaaw trop.
Fala
Ak article yi mu ci def, waaw, loolu mën nga ci ñëw.
Waaw, fa laa bëggoon ñëw. Muy plainte bi ak li nga xamante ne wax na ko, yow ñu ne la violé la quatre fois.
Quatre fois.
Première fois, deuxième fois, troisième fois, quatrième fois, quatre fois ak viol. Léegi yow ban autorité, ban sañ-sañ la Sonko am ci ndaw si ba nga xamante ne ndaw si du mën a du bu ko defee première fois du ko wax patron wala du wax ba mu dem quatre ba quatrième fois bi nga xamante ne moom moo mujj bu da ko envoyé message ne ko maa ngi ñëw.
Maa ngi ñëw.
Parce que maanaam kon maa ngi ñëw, maa ngi ñëw violé la. Kon loolu aussi maanaam ki nga xam ne mooy borom, damay laaj rek, est-ce que loolu noonu Xel nangu na ko.
Xel nangu na ko.
Deuxième chose. Benn léegi deuxième chose, maam moom bi ñu ko violé, nee na Sonko ay 22 heures, Sonko sax nee na ay 21 heures. Moom fekk boobu mu ñëw ci clinique boobu 21 heures jotagul.
Jotagul.
Léegi mu ñëw ne leen ma am 10 minutes laa leen may, comme ni mu ko waxee ci communication.
Ba pare ñaari nit.
Waaw, bu fekkee ba pare ñu chaque instant la doon laaj ñaari nit. Léegi après bi mu kiyee, ndaw si nee na gis na ñu jël si ndaw si, ku may Ndeye Khady Ndiaye nee na gis na ñu jël si Adji Raby Sarr, parce que turam dëgg Adji Raby Sarr la.
Adjira.
Adji Raby Sarr mooy turam dëgg.
Adji Raby Sarr, waaw.
Waaw, parce que moom fii la nekkoon Pikine, après place bi demoon na Fatick, ñëwaat ak li nga xamante bëgguma dugg ci yenn détails yooyu noonu.
yenn détails,
Mais nañ xam ne moom turam dëgg-dëgg Adji Raby Sarr.
Adji Raby Sarr.
Adji Raby Sarr la. Waaw, léegi bi nga xam ne loolu am na ñu ko jël yóbbu ko. Heure boobu noonu kan moo ko jël si? Te bu kon du n'importe qui. Ak plainte bi ak niveau bi ci nekk, parce que cité na ci ñaari article, mooy article 3 292 ak 329.
Neuf.
Waaw, ñaari article yooyu cité na ko ci. Maanaam nga xool heure bi mu ko bind, le 3 février boobu noonu ci guddi la ko bind. Ñu xëy le mercredi mu déposé ba ak niveau bi. Ci yoon plus 3 wala bac plus 4.
Ba pare tamit ni mu gaawee.
Ak affaire yi ni mu gaawee.
Ni mu gaawee.
Est-ce que kon nekkul la nga xam ne comme ni ko Sonko waxee, question la rek, est-ce que nekkul la nga xam ne aussi maanaam kii la ci biir piège?
Ci état bi la jógee daal.
Complot la ci biir ak lu mënti xew moom si fait yi nga xam ne moo fi ne, am la nga xamante ne moom lu nekk ci ginnaaw. Léegi moo xam une main intérieure la wala extérieure la, moo xam ci biir réew la, moo xam ci bitim réew la, à chaque instant benn cas bu amee day am ñi nga xamante ne loolu day nekk seen faveur ci ñoom. Waaw, am ñi nga xam ne dañuy profité waale, parce que comme Sonko ne, comme ni ñu ko waxee, cuuraay bu jafur loola. Am ñaa xam ne arrangé, comme moom dafa bëgg a raser système bi.
Système bi.
Système bi boo ko bëggee raser, am ñi nga xam ne ñu nekk bitim réew.
Du leen arrangé.
Du leen arrangé.
Dëgg la, dëgg la.
Il fallait que ñu kii.
Mais tamit ci loolu tamit ma rebondir ci leneen rek. Maanaam bu fekkee ne nii ñu ko waxee noonu la amee, Sonko dañ ko tegal piège, te dañu gis ne ni muy commencé di am ampleur, di jël place ci société bi, di imposer boppam, moo tax ñu bëgg koo faagaagal. Mais loolu est-ce que du rey suñu démocratie?
Waaw, démocratie moom, xam nga Sénégal dañ naan démocratie, démocratie, mais depuis ci li nga xam ne loolu lañ fekk ak li nga xam ne mooy jot a jàngat, maanaam démocratie, pour man démocratie bi de maanaam dëgg-dëgg des na. Te gis nga démocratie boobu ñuy wax comme démocratie, man ni moo gisee mooy li nga xam ne mooy peuple bi moom, maanaam majorité bi, ñoom ñooy dogal. Li peuple bi wax, loolu la ñuy def. Boo seetloo ñun dañoo forcé démocratie boobu. Parce que boo seetloo Sénégal, combien de millions la? Fu mu toll ñoo ngi 17 millions et quelques. Maanaam fichier bi nga xam ne ñi nga xam ñoom ñooy voté ñaata lañ? Parce que boo seetloo 6 millions la ñuy voté presque, ñi nga xam ñooy inscrire, ñi nga xam ñooy voté, boo seetloo ay 3 millions la et quelques. Kon c'est la minorité qui décide à la place de la majorité.
De la majorité.
Kon démocratie amu foofu. Léegi démocratie maanaam bi nga xam ne moom lañ xamoon mooy bi nga xam ne moom moo amoon fii Afrique. Te fii lañ ko jëlee, ah, fii lañ ko jëlee, ndax tey jii nii boo xamoon, boo seetloon yi nga xamante maam yi bi ñu fi nekkee daa amoon ay penc. Penc mi kenn ku ne daa am xam moom kenn koo gis daa am li nga xam moom mooy sa devoir nga koy doxee. Boo defee bu ñu ne diw lii, diw moom nañ ko dem jox ko, nga xamal ñëpp dañuy waxtaan, décider bi nga xam ñëpp dañ ciy ànd. Dëgg la, majorité moom comme ñëpp ànd ci moom mënta ne, mais mooy li nga xamante ne mooy le minimum. Maanaam li nga xam moom la réew mi bokk, maanaam ñu teg ko ci yoon, buñ xool ma demba, Ba mu ci xool Mademba aussi, ñu def li nga xam ne moom la Montesquieu waxoon, la séparation des pouvoirs. Loolu tant que amul rek, démocratie mënu fa am, parce que su boobaa yaa yor justice bi, yaa yor exécutif bi, yaa yor législatif bi. Kon foofu noonu jaxasoo dafa am. Kon démocratie.
Li tax ma ñëw foofu, parce que affaire bi dañ ne affaire de privé la.
Voilà.
Aji la ak Sonko.
Sonko.
Mais boo xoolee, Sonko député la, bala ñu ko entendre il faut ñu lever immunité parlementaire. Mais boo dañu xool mbir mi dafa am rek, maanaam ñu jubali këram ba ay ba li fi xew-xew fi, ay Pastef ak seen partisans yi di xeex ak police ak ba loolu lépp jote cee am. Est-ce que loolu yoon waroon naa doxalee noonu?
Waaw, loolu foofu yoon warul war woon doxee, ndax tey jii nii bu fekkoon nañ ko tegoon ci yoon, maam moom jàppuñ ko flagrant délit. Parce que boo seetloo article 51, article 61, article 60 du constitution bi ak article 60, article 58. Loolu loi organique la, mooy règlement intérieur Assemblée nationale. Moom mooy député yi mën na koo jàpp en plein exercice fank nekkul flagrant délit. Flagrant délit mooy loxo ci poos. Maanaam comme maanaam bu ñu fekkoon Sonko ci kaw ndaw si. Mooy flagrant, du aaju ñu jël naan dañuy lever immunité parlementaire. Mais comme dañ ko accusé. Lañ ko accusé, dañ ko accusé de viol ak menace de mort. Xam nga ñaari ko foofu ñooy ñaari accusation la. Benn boo gis daa am peine d'emprisonnement. Bu fekkente ne maanaam loolu noonu lu leer la, parce que accusation la pour fu mu toll nii ay présumé accusation la rek. Léegi kon fu mu toll nii moom am na droit, ñaari article yooyu protégé nañ ko. Moom ñu lever d'abord immunité parlementaire am. Même tey jii nii moom bu jëloon intention dem wuyu ji, maanaam officier bi nga xam ne moom moo koy déglu, à la gendarmerie wala à la police, amul droit déglu ko tant que immunité parlementaire, bu fekkee droit la ñu wax, amul droit déglu ko. Il faut immunité parlementaire bi ñu lever ko ba pare, ñu door ko mën a entendre.
Entendre.
Nga xamante ne maam côté ñu dem def enquête. Léegi nag pour immunité parlementaire bi ñu def ko, pour loolu mën a am, il fallait que maam enquête bi ñu boucler ko. Nee na brigade de recherche boucler nañ seen enquête. Léegi bu ñu boucler enquête bi, ñu jox ko le procureur de la République. Léegi le procureur moom moo koy jox président Assemblée nationale. Léegi foofu aussi daa am procédure. Immunité parlementaire dafa am procédure. Procédure bi nan la? Il faut ñoom ñi nga xam ne président ñoom ñooy réunir. Léegi bu ñu réunir ba pare, donc ñu dem comment bureau yi ñoo ñu réunir. Après bu ñu réunir, la conférence des présidents. Après bu ñu defee conférence des présidents bu amee ba pare, léegi ci la ñuy def, ci lañ ko yóbbu benn commission boo xam ne mooy biir Assemblée nationale, commission loi et règlement. Ñoom ñu statué, bu ko defee dañ entendre Sonko. Soit léegi nag Sonko buy dem, honorable Sonko buy député Sonko buy dem, maanaam soit moom mën na ànd moom kese, ku nekk aussi mën na ànd ak avocat. Léegi bu ñu paree foofu day am benn commission ad hoc. Léegi commission ad hoc ñoom ñooy xool ak information yi am ak ñoom enquêtes yi ñu def, xool ba xam na dañuy lever immunité parlementaire wala duñu lever immunité parlementaire.
Kon su ma la déggee, mën na dem ba ensemble ñu bañ ko lever.
Waaw, ñoom loolu noonu, ñoom bu ñu demee ba ak éléments yi nga xam ne moom lañ am, yi leen Sonko jox ak yi nga xam enquêtes yi am ak yi nga xamante ñoom def nañ seen enquête bopp, bu ñu demee ba xam ne boobu mën nañoo xool ba xam ne lii kat jarul ñu lever immunité parlementaire, dans ce cas ñoom mën nañu bañ a lever immunité parlementaire am.
Dëgg la, mais boo gisee mbir mi ni nga ko jàngatee, maanaam li jot a xew diggante Pastef ak ñi nga xam te ni ñoo yor suñu armée, yaakaar naa xel war na ñaaw, parce que bu fekkee dafa continuer, réew mi mën na jëm ci tàkk.
Waaw, xel war na ñaaw, ndax tey bu ñu demee ba nit di défier armée, parce que aussi des fois il faut aussi ñuy wax li nga xam ne moom moo fi nekk. Parce que tey policiers yi, ñi nga xam ñoo dem sur le terrain, lu ñu leen wax tooñ leen, ñoom dañuy exécuter. Parce que tey maanaam policier bi, maanaam fu mu monti dem, maanaam daa am ku ñuy wax autorité territorialement compétent. Moom mooy wax ne boo àggee ba fii na nga utiliser grenade bi, boo àggee ba fii da nga utiliser balle blanc, boo àggee fi da nga utiliser lii. Par exemple foofu ñu demoon, am na benn préfet bu fa ne wala benn sous préfet bu fa ne, moom mooy signé loolu. Bu ñu demee ba àgg fii na nga utiliser grenade bi. Dafa sa ñoom daa am ci benn protocole bu ñuy suivre. Kon ñoom li ñeen def loo rek, li ñeen wax loo rek, li ñeen def loo la ñu.
Mais foofu tamit, est-ce que duñ joxoñ baaraamu tuuma suñu force de l'ordre yi? Parce que ñoom par exemple da ngay gis kenn du yor ngànnaay, kenn du yor dara, parce que ñun wax mooy waa parti Pastef ña fa nekkoon dañu toog rek jàpp seen bopp, doon protéger seen président. Mais ñoom ñu commencé sànni ay lacrymogène, kon dafa mel ne ñoom ñoo tooñ.
Waaw, loolu moom politique. Xam nga ñun Sénégal li ñu tareel mooy politique moo ñu tareel. Boo seetloo maanaam commissaire yi nga xam ne moom lañ am en matière de neutraliser, pour ñu neutraliser foule, en manifestation am ñu neutraliser leen, maanaam dañ ci xarañ. Bu Nations Unies maanaam boo seetloo dañu doon woo ngir ñoom ñu former gars yi. Mais pourquoi Sénégal fii du ñoom duñ ko appliquer? C'est la politique. Politique yi moom moo ñu sonal ba nga xamante ne ñoom à chaque instant benn kii bu amee, am na ñi nga xam ne ñuy dem, parce que am na commissaire bi nga xam ne moo nekk mu ñëwoon na doon ñëw na ba waxtaan ak gars yi ba nga xamante ne mooy Jibril Ndiaye Guèye la waxtaanal Ba gars yi bëgg a bàyyi. Mais après, par la suite, Djibi Ndiaye Guèye bi muy dem ci dafa gars yi commencé sànni grenade lacrymogène. Te grenade moom, fu mu jógee rek, xeer day jóg, riposte day am. Léegi cas boobu, loolu noonu moo nañ ko éviter. Nan lañ ko mënoon a éviter? Comme ñee dañoo ñëw ne dañuy jàppale seen leader. Léegi ñoom lii nekkoon yoon mooy comme tey jii ni man je suis choqué, man ma gis fa maanaam police ñoom nekk fa, parce que police du police moom moo envoyé convocation bi. C'est la gendarmerie moom moo envoyé, brigade de recherche moom moo envoyé convocation. Kon bu ñu demoon war a cueillir Sonko, gendarmerie moo war a dem cueillir ko, pas la police.
Pas la police.
Xëy na peut-être ñoom police foofu nde te foofu commissariat bu jëppal moom moo yor zone boobu. Moom waroon moom ñëw, moo fa war a mën a ñëw. Comme dañoo assemblée, dañoo daje, dañoo boole, dañoo tere rassemblement yi. Waroon nañoo def de sorte que xeer du fa jib.
Dara du fa jib.
Dara du fa. Mais nag des fois ñi nga xam ñoom ñooy force de l'ordre, ñoom ñooy semer désordre.
Waaw.
Des fois.
Moom laay wax, ñoom peut être ñooy semer désordre, wax nga ko si sa biir wax. Mais tamit mbir mi buñ ko jàngatee yëpp rek ba yaakaar naa li ñu des ci wax ci bëriwul, ñu daal di jeexalee foofu rek. Yow fi mu nekk nii, est-ce que jàppoo ni comme ni ko gars yi waxee, Sonko dañ ko bëgg a faagaagal ba élection 2024 du am?
Waaw, li xeeñ ni boo xoolee, jëlee résumé wu lépp li fi jot a jaar, am na un avocat ba nga xamante ne ñëw na fi ne le président nee na de génne ay audio. Président moo ne élection bu mu am, bu mu fi am ba 2024. Les coronavirus bi ñëw, gars yi am na aussi am na yu ñu ci Ñu ci laxas ak yeneen yi nga xamante ne ak comment dirais-je, boo seetloo kii bi, dialogue bi.
Ñu ci laxas.
Te dialogue bi aussi, xam nga li ko maanaam li ko waral dëgg. Xam nga tey dafa am cas ba nga xam ne dañ faa jógee, mooy dañoo jógee élection présidentielle, maam mu am ci opposition bi ñu ne dañoo contesté ne le président Macky Sall élection yi jaaruñ yoon.
Jaarul yoon.
Ba léegi ñoom ñu amoon possibilité wu def porter plainte, dem cour suprême, mais ba léegi defuñ ko. Léegi le fait que ñoom ñu croiser les bras rek, loolu noonu dafay nekk psychologiquement, dafay nekk la nga xamante maanaam le président bi nga xam ne moom moo gagné. Loolu day ja maanaam daa am lu muy def si xolam, daa am lu muy def si xolam.
Lu muy def si xolam.
Ba léegi nag loolu noonu mooy nekk rapport de force bi nga xamante ne moom moo kii. Te aussi loolu moom du lu ñu mën a bañ, du lu ñu mën a kenn mënu ko weddi. Maanaam politique da cee rax. Maanaam Sonko, comme li ma la waxee, c'est l'homme à abattre, parce que bu taxawee ne maanaam bu ma nekkee président, mbooleem ki nga xamante ne ba Sénégal amee indépendance ak léegi lekk nga dërëmu Sénégal te jaaraloo ko ci yoon, di nga ko gëq.
Est-ce que tamit du Sonko daa teel a wax fi mu jëm ak gars yi?
Dafa teel Waaw, dafa teel a wax fu mu jëm.
woon nëbb ay mbir mi, waaw. Waaw.
Maa ngi dégg ñuy wax naan maanaam Pastef ay taalibe la ñu am wala ay partisans.
Ay partisans.
Bi man bi benn waaye waxee, ma ne ko non, ay partisans lay am, mais xamul war a lool. Maanaam projet bi nga xamante ne projet de société bi nga xam ne moom moo la waa Pastef teg, parce que Pastef aussi du Sonko kese. Man xam na ay gars yi nga xamante ne seen politique seen yoon nekk, mais ñoo nekk ci ginnaaw.
Ñu nekk si ginnaaw.
Maanaam loolu noonu, projet boobu, boo seetloo ñu si bëri seen maanaam ñu si bëri, maanaam projet boobu noonu, maanaam dañ cey gis seen bopp. Léegi moo waral comme ñi nga xamante ne maanaam ñi nga xam ay partisans Sonko lañ, ci système bi lañ màggee, ci lañ juddu, màggee ci, jàngee ci, ba léegi am ay difficulté. Bu ñu gisee ka nga xam ne dañ wax nañ changer système bi, il faut ñu changer ko. Mais fu mu toll nii, man li may wax Sonko, yaakaar naa le président Wade waxoon na ko. Waxoon na ko ne booy tukki na nga yóbbu sa jaar mu toggal la.
Mu toggal la, parce que gars
Ba yaakaar naa sax Sonko fa la jaar ba buy tukki di yóbbu saak.
Waaw.
Ah, kon aussi lii pour man bu jógee ci lii, bu jógee na xam ne Sonko nekkatul Sonko bi nga xamante ne moom lañ xamoon. Sonko Sénégal la, Sonko àdduna la, parce que lii nii. Yaakaar naa président de la République.
Parce que il aspire à être président de Waaw.
Kon tey jii nii am la nga xamante ne na xoolaat bu baax a baax fu muy teen aussi, na gën a entourage am, na ko gën a blindé. Léegi na ut ka nga xamante ne moom Sonko moo koy déglu, waaye kooku du déglu Sonko.
Dëgg la.
Mais man li ma gis mooy Sonko ñi muy àndal ñoo koy déglu, waaye moom du leen déglu.
Du leen déglu.
Kon il faut mu am ka nga xamante ne kooku nga wax ne hee, bu duggee da nga ne ko hee, defal lii. Mu def loolu.
Maanaam conseiller daal.
Conseil. Foofu laa bëgg a waxee. Mais lii moom ak lu mën di xew. Mais aussi ci côté pouvoir bi, ñoom it bu ñu jàppee ne maanaam buñ tëjee Sonko, bu fekkee moom moo def, nañ ko tëj. Bu fekkee moo def.
Mooy waaw, loolu moom yoon la Yoon pour ñëpp la fi nekk.
Nañ ko tëj. Waaw, waaye bu fekkee ne defu ko aussi, buñ fexee ba tëj ko ba complot yi bu taxal ko, nañ jàpp ne loolu du loolu moom mooy tax Sénégal moom le président du amaat un opposant. Su boobaa dina créé waat yeneen Sonko. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Ñu xam ne Yàlla moom noppi na. Xëy na ñoo fi nekk, ñun ñoo fi nekk di kii Sénégal, suñu Sénégal bi ñun ñoo ko bokk, ñun ñoo ko moom. Kon buñ ci xeyal kenn bu ma sama boo jógee fële, moo xam Donald Trump la, moo xam Macron la, moo xam keneen la. Kii Sëñ Cheikh.
Jaajëf. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Serigne Abdou Samad, jàngat bi am na solo. Kon mbokk yi, lii la leen indi leen seen édition du soir di spécial Sonko avec Adji Sarr. Di leen jox rendez-vous incha Allah rabbi fii ci Flash TV beneen yoon.